Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di nuyu sëñ Fallou ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci këru jaboot gi ci turu Touba ci kanam yëpp, waaye di leen nuyu ci turu commission sociale ak sunu jëriñ ji ñu àndal, sëñ Mourtala Mbacké. Di wax ne rek tey Touba ci kanam dafay dellusiwaatoon ci turu commission sociale, doon bàyyiwaat xel comme niñ koy bàyyee xel toujours tout tànk yi nga xam ne dañoo nekk fii, muy jirim yi, ci li nga xam ne dañ koy aajowoo, mu jëm ci lu mel ne ay yére, waaye lu demee nekk ab dund ak ay kuus ak yëpp yoo xam ne dañ koy aajowoo. Nga xam ne commission sociale fi mu ne dafa taxaw temm ci di leen bàyyi xel fu ñu toll, nga xam ne tëkkatu ko ci jamono yoo xam ne dañuy joxe wala yëpp muy dul joxe, saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel. Loolu nag nekk ab soññee boo xam ne bu ama am solo la, ñu di ci soññi taalibe yëpp, waaye di ci soññi tamit bokki dëkkandoo yëpp yi nga xam ne ñu ngi dëkk Touba ak li ko wër ak bokki jullit yëpp. Ndax kër gi kat dafa nekk kër goo xam ne nii kenn ku nekk war na koy bàyyi xel, ndax kenn xamut kañ nga fi sa nit di ñëw, waaye ñi fi nekk tamit dañuy ñu aajowoo ay ndimbal, ndax ay tuut tànk lañ yoo xam ne nii mënaluñ seen bopp dara, te ñi nga xam ne ñoo leen fii indi tamit day fekk ñu ci bari ci ñoom duñ leen mën a lati dara, ak jaaxle mooy tax ñu indi ko fi. Te it buñ indeet ñàkk a mënal googee moo leen di topp ba duñ mën a am luñ àndeek luñ àndal bàyyi ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ koy dénk, nga xam ne dañ leen koy jox rek wan leen ginnaaw. Kon nag dañuy soxlawoo ndimbal lool, waaye dañuy soxlawoo tamit ñëpp di ci bàyyi xel, di ci defal Yàlla. Bu ko defee kon ñu ngi soññi sunu bopp, waaye di soññi mboolem jullit fu mu mën a nekk ci àdduna bi, ñu xam ne fii nga xam ne fi la jirim yi nekk di tuut tànk yi day ñu soxlawoo ndimbal lañ, ndax lépp lu doomu aadama di soxlawoo dañ koy soxla, waaye mënuluñ seen bopp dara. Te ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jaayante ak ñoom tamit amul lenn loo xam ne nii fuñ sës la lu dul ci wërsëgu jaami Yàlla yi lañ fas yéene di leen dimbali, ndax li ñuy soxla dafa bari, rawatina lu mel ne dund bi nga xam ne meew mi ñuy jëfandikoo dafa cher lool, te liñ ciy soxla woo par bés bari na lool. Koo xam ne daal yaa ngi dégg sunu kàddu ci turu Touba ci kanam gépp, waaye rawatina commission sociale, lépp loo mën di def nga di ci bàyyi xel këru jirim yi, te bañ koo yemale ci rek defoon naa ko benn yoon, waaye nga jàpp ne lu la war la jamono ju nekk nga di leen gendiku, ndax dañoo war di añ, di reer, di tëdd comme ni nga koy defee bis bu nekk. Te kon lu ñuy aajo wala te loolu rek ci askan wi rek la mën a bàyyi ko.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi nuyu baax te di leen ziyaara fii ci Orphelinat Kër Maam Jaara, di ziyaara mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi lépp, waaye tàmbale ci boppu liggéey bi muy Sëñ Habibu moom Sëñ Fam Seydou Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi rek, di leen jaajëfalati ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci bërëb bi di Kër Maam Jaara, fi ñuy taxawoo jirim yi ak bàyyi. Wax dëgg Yàlla, lii moom daanaka jëruñu koy waxaat, maanaam duguleet waxtu wu nekk ñi nga ànd ak ñun liggéey bi ci biir ak ci biti, ci luñ teew ak luñ fàddu, ndax waxtu wu ñu yokk ay communication yoo xam ne dañu xam ne Touba ci kanam mi ngi jàll message lu jëm ci Kër Maam Jaara yi. Ca loolu sensibilisation boo xam ne xëy na fa seen kàddu jot, ñun suñu kàddu jotu fa, ca loolu amal nañ njëriñ kër gi loolu bàgg ci loolu. Jotaay bii ñëw tey mën nañ bii mooy gàtt gàtt ñeenteelu yoon ci at mi. Kon li mu wax ni léegi tëkkatuñ ko ci ay jamono, ay événement, waaye dañu xool waxtu wuñ war a ñëw daal di ñëw. Loolu lii jëmmal na ko. Kon ñi ngeen sant bu baax, sant fa tàmbalee fa mën a yem, di wax ne liggéey moom wax dëgg Yàlla liggéeyum ñëpp la, waaye yëg nañu Touba ci kanam def na ko priorité, boole ko ci biir liggéeyam, surtout nag ma commission sociale. Kon nag ñi leen sant bu baax, di ngeen di ñaan Yàlla suñu borom liggéey bi ngeen da cee ngërëm Seex Xaadim, te fañ ko jéem a bëgg a àggale suñu borom dafa ñu la kawe suñu yort. Waaye daal Kër Maam Jaara wax dëgg Yàlla bégg nañ lool, béggal si la ñu wax sax, ndax waxtu bu ne saa ñu geesoo gis Touba ci kanam suñu wet, waxtu bu ñu geesoo tam dégg ñu Touba ci kanam mi lancé message boo xam ne mi ngi jëm ci Kër Maam ba bëkk di ma ci mujj koo xam ne yaakaar naa Canada la waaye ni ma dégg na commission sociale ñëw nañ fi di wax ni kër gi dafa am yu mu soxla woo ci ay ndimbal, ba ma confirmé ko lu mel noonu. Loolu nag lu ama am njariñ la, ndax jot liggéey ci la bokk, ndax liggéey bi ni ko waxee diis na gan. Wax dëgg Yàlla, dëgg la Touba la nekk, waaye du waa Touba la ñoo fay dund. Mën nañu Sénégal tey amul benn région boo xam ne sa doom nekkul fii, te buñ nee jirim yeeg bàyyi yi liir yu doog a judd lañ wax, ñu tooy xëpp, ñii ay ñett fan lañ am, lii ay bis lañ am, seen yaay génn àdduna bàyyi leen, amuñ kenn ku leen taxaw, ñu indi leen ci kër gi di leen taxaw. Loolu ku gis seen li ñuy dunde ci biir ay liir nga wax, ay jigéen ñoo fa nekk di leen saytu, di leen toppatoo, ñi solo ci ay meew, di solo course, solo ay ordonnance ak yeneen yoo xam ne nit da koy solo ci biir kër. Charge bu rëy la, waaye nag li mu wax léegi ñu ngi ko wéer ci gannaaw Seex Xaadim nga xam lu ci wéeru daan bu mukk, ca loolu mooy ko ànd ko mbokk julli ak mbokk tale. Kon nag jërëjëf ci Touba Kanam ci turu Kër Maam Jaara ak mboolem ñi xam ne ñoom ne àndal liggéey bi, di leen sant gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wasrifa sabanaari an jumlati man biatalaxo min abnaa'i zaman wa jumlati ixwaani min
aqaaribi fi tiini aw fi diini wala jaanibi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.